Asalaamaaleykum Modou Wathie, lan nga xam ci journée de la poste bi?
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taalaahi wa barakatu. Biñ la nuyoo, sant Yàlla bu baax. Ñuy wax ne journée de la mondiale de la poste bi nga xam ne tey jii dafa nekk ci àdduna, rawatina fii ci Sénégal, ñu feete ko feete bu mag, waaye ñu ànd ko directeur général de la poste Ablaye Bibi Baldé. Mu nekk kenn ci liggéey bi nga xam ne tey dañ koo dénk poste, te ki nga xam ne tey jii mooy président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Macky Sall, mu wóolu ko lool, doyloo ko lool. Waaye Ablaye Bibi Baldé jël lépp jox président ci confiance bi nga xam ne teg na ko ci kanamu poste, waaye ci taxawaayam ci kanamu poste. Mu nekk koo xam ne tey agent yëpp ak directeur généraux yëpp, kenn ku ci ne bàyyi naa la ak sa bopp, ñu ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne tey bëgg na koo liggéey ci biir poste. Ablaye Bibi Baldé nekk koo xam ne tey taxawaayam kenn dootu ko wax. Ñu ñaan suñu borom, journée mondiale de la poste wër na ne li am démb mu mel ni tey oto yi fi wàcc firndeel ne liggéey Ablaye Bibi Baldé ci biir poste yaatu na, te lii ñëw moo dàq. Mu bëgg agent yi, bëgg directeur généraux yi ak ñi nga xam ne ñooy secrétaire généraux yi, ñoom ñëpp ñu bàyyi xel ci ki nga xam ne tey mooy DG de la poste Ablaye Bibi Baldé. Nit nag bu jëfee lu rafet, sañ ngaa dem ci réseaux sociaux yi, wala nga dem ci internet bi, wala ci Facebook bi, wala ci Twitter yi, wala lépp, nga taxaw wàcce message bu mag bi Ablaye Bibi Baldé def. Xam nga ku ñëw direction générale démb ak oto yi nga xam ne wàcce na ko ci poste bi, rien que pour liggéeyal président Macky Sall ci kanam poste, loolu lu rëy la, lu mag la. Kon ñun ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi nekk ci ginnaawam, ànd ak moom di liggéey ci fidélité ak taxawaayam, te poste rek ñor ko, moom Ablaye Bibi Baldé ak président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall. Kon daal li mën a nekk te mën a am mooy jaaraama Ablaye Bibi Baldé, DG de la poste. Ñu koy ñaanal continuité bu baax ak taxawaay bu baax ak ngëneel bi nga xam ne tey ànd na kook mboolem postier. Boo amee tamit loo ci dolliwaat, nga laaj ma wax la.
Alhamdulilah.